Nee nañu nag sëriñ bi waxoon na ne jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdaax
ak limaaxin bashirin dañoo njëkkoon a tudd miime ya, waaye dañoo gis fu ñu bind net li boo xam ne limaaxin bashirin lañu fa bind te mel na ne moo gën a wér. Kon manees naa jàpp jazbu, mawaahibu, muqaddamaat ak limaaxin bashirin muy xasida yi ñuy bari la jàng ci guddik gàmmu. Bokki taalibe yi moo xam dañuy yëkkati, moo xam dañuy durus ci guddi googu daal mën nañoo bari jàng yeenti xasida yooyu. Xasida yooyu sax sëñ bi wax na ci ñoom ba tàyyi ay waxi wax. Am na net li bu ne sëñ bi dane woon jazbu, mawaahibu, muqaddamaat ñooy ay façon yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen doo mën a cëppeel àjjana. Ak ku dégg njàngum jazbu du dégg réerum sawara, loolu ci ngëneeli jazbu la. Ak mawaahibu naafi bu ko junni nit doon jàng bis bu set junni yoon itam du tax mu sàppi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Ba tey sëñ bi nee na muqaddamatul amdaax 16 bunt la, bunt bu nekk 12 way la, way bu nekk mel ne jaamuk at.
Ni sëriñ bi leerale tolluwaayu gàmmu ak na mu yëkkati ko lool ci téereem bii di Jazbul Qulub. Loolu nag moom ni ko sëñ bi indee daa yaatu lool, du ci jazbu rek, waaye bari na fu mu ko leeral. Nga xam ne sax jëmmi weer wi rek, jëmmi weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna rek, bari na lool xasida yoo xam ne rabihul awwal la leen tënke, mbaa mu tënke leen baatu mawlid. Daañu leeral sax xasida ga nga xam ne moom da ci doon tàggatoo weeru rabihul awwal wa. Bu dee jës bu nag moom lam wax ca mbirum gàmmu ma nga tàmbalee ci mawliduhu muazzamu mubaarakum muxtaramu tanzimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Daal ne juddu yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu lu Yàlla màggal la, lu màgg màgg la, te luñ war a fonk la, luñ war a wormaal la. Mu ne ñi nga xam ne nag ñooy kilifa yi jiitu, Yàlla jiital leen, ñoom ñoo ca war a jiitu, ñi leen topp topp leen, ñu ànd dundal gàmm, wormaal ko, fonk ko. Daa ci teg taadimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Nee na màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna nag. Lim jublu ci sunna mooy ci lépp loo xam ne Yàlla gërëm na ko, mel na jàng alquran wala xasida wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala di ko tagg, wala sax di nettali siiraam, wala di ko déglu ci gàmmu, wala sax di leeral sunnaam ba ku ca bëgg aw aw ca. Yooyu la jublu ci sunna, mooy defe ko ci anam goo xam ne Yàlla dana ko gërëm. Ne loolu ku ko def tey, ku koy defee noona da lay wommat jëmale aljanna. Nee na it ku koy defee noona di ko sellal Yàlla rek tax, aw na ci yoonu aljanna te Yàlla dina dolli ay xéewalam. Mu teg ci wa yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Nee na juddu yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam ku ko màggal te màggale ko ne Yàlla gërëme, kooku bu ëllëgee Yàlla da koy mbaa Yàlla du ko xisaab.
Mu ne kon nanga ko warmaal te màggal ko. Teg ci fa man yuxazzim mawlida xayril baraya ahmada fakka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko màggalit def na lu rëy rëy loo xam ne day mel ne ku teewe woon Badar, xare Badar. Ñooñu ñu bari ngëneel lañ. Ku màggal nag juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne teewe woon na Badar ba daanoo ca xare ba, ba Yàlla jël bakkanam ca xare ba. Tiyaaba ju toll noona lay amee. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Day wax tolluwaaye nag dundal sa alal ci guddi gàmmu. Mu ne képp koo xam ne dafa am alalam ju lew daat koy def ci guddi gàmmu, ak donte sax ab dërëm la toll, lu mu tuut tuut rek, ak donte daa toll ne ab dërëm, jëf ji day rëy lool. Day mel ne koo xam ne daa fekke xareb Xunaynin ak xareb Badar, jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawal diine ji. Tiyaaba jooju lay amee ci koo xam ne daa jël alalam def ko ci guddi gàmmu, ak donte sax ni ab dërëm la toll. Fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabil mufhimi. Dafa baamtuwaat loolu ne guddi gàmmu ku ko màggal bu ëllëgee kenn du ko xisaab, Yàlla du ko xisaab. Fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudiimu albushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaahil umami. Nee na koo xam ne dafa fekk guddi gàmmu màggal ko, te màggale ko ci bégal jullit ñi ci lépp leen bégal ci xeetu bernde, moo xam ñamu suukar la wala aw yàpp la wala lu mu doon rek, mu daat cay bégale jullit ña ci bernde yooyu, Yàlla dana ko defale loo xam ne dana ci amee mbégteem tey ak ëllëg. Te bu ëllëgee ba ñëpp daje muy bisu penc ba, du fa gis dara lu muy ragal ba dara lu koy lor. Fa man taaman hayya liman lahu qad xaraa mubajjilan fa xaba xayraati ahlil ximami. Maanaam nee na mbooloo may jàng gàmmu ga, ne kuréel gay jàng wala mbooloo ma nga xam daal ñoo féetoo njàng ma, koo xam ne da leen defaral aw ñam jox leen ko, na xam ne def na jëf ju baax joo xam ne gaa yu baax ya jiitu woon ñoo ko daan def, te nay séentu Yàlla fay ko fay gu toll ne gam leen daan fay. Teg ci waman ala cheyin qara mawlida Sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadxami. Nee na mépp mbir moo xam ne dangaa bëgg mu barkeel, bëgg Yàlla dolli ko mu fulu te barkeel, da nga ciy jàng la ñuy jàng ci gàmmu ga. Mel ne bu dee xasida gu ñuy tagge yonent bi la, ñu koy baaxoo jàng ci gàmmu gi, wala salaatu ala nabi ya nga jàng ci guddi gàmmu, nga tifli ko ca mbir moomee, Yàlla dana ko dolli te dana ko barkeel. Wa in xalaa maa in xuri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakuffu kaydal murgami yunawwirul qalba sharaab min dalika al maa bil mujaab wal qalba yuxyi duna aab wa an shaqain yaxtami. Nee na boo jëlee am ndox nga jàng ca la ñuy jàng ci gàmmu ga, mel ne xasida yeen jàng, baa sax nga dem ca kuréel gi jàng rek, teg fa sam ndox ñu tiflil la ko ca la ñuy jàng. Ndox moomu nee na ku ca naan dana mucc ci pexem seytaane, ku ca naan it Yàlla dana leeral ab xolam, ku ca naan it ab xolam dana dund, bu xol yee dee moom xolam du ca bokk. Te it nee naan ci ndox moomee day koy aar ci texe di. Teg ci ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyuur fii shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Mu ne njariñul gàmmu, dundal gàmmu daa yemut ci ka koy def rek, waaye képp koo xam day dundal gàmmu, Yàlla sax da koy aaralaaleel ak njabootam, aaralaaleel ko ay këram ak lépp lu moom, lépp luy alalam. Day saafara ab xol, tawati xolit dundal gàmmu da koy saafara.